Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xayril xalq, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru mag wu tedd wi ñu nekk, di weeru rabihul awal, di weer wi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna, di ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, nga xam ne bu dul woon ak moom kenn du sàkk sax àdduna. Di dellusiwaat ak yéen nag ci suñu jataay yu am solo yi nga xam ne dañ ko tudde woon bernde yi nga xam ne moom dañuy berndeele ruu yi ci wàllu xam-xam. Ndax xam ngeen ne buñ nee mawlud, kenn ku ne xam na ne ci tarixatul muridiya kenn demu ci ñu des ci li aju ci di ko dundal, ndax loolu siiw na bu baax, ñu ne sëriñ bi yàgg na ko taxawe lool ci loxol boppam laata sax muy dem ci géej gi. Waaye ngir bañ a guddal, fii nga xam ne moo di Njaañ, saa su agsee it dañuy taxaw taxawaay boobu di ko dundal ni ko sëriñ bi santaane, ci anam gi nga xam ne rek moom lañ miin, nga xam ne moom la ko daan dundale ci njaareem. Waaye nag laataa ñu àgg ci loolu nag, ñu waajal leen ay plateau yu am solo. Xam ngeen ne am nañ ci ñaar yu jàll, tey jii nag mooy sunu ñetteelu jataay bi nga xam ne moom lañ koy tëjee ba àgg ca bis ba, incha Allah. Ñu dalaloon sunu gan yu tedd yu mag yi, Serigne Afé Diagne, kenn ku ne xam na ko, di borom xam-xam, di ko xam ne it wax dëgg Yàlla ku am pas-pas la ci liggéey bi, jamono ju nekk mu ciy sonn di ci taxawee. Kii ñu feggal ci sunu ndeyjoor mooy Serigne Abibou Diagne, moom it di borom xam-xam bu mag boo xam ne nii it am nañ ci yaakaar ne bu nu ko dalalee fii danañ ñu indil ci laaj yi, maanaam ay tontu yoo xamante ne si nii ci laaj bi nga xam ne moom moo jëm ci sunu thème, yoo xam ne nii danañ ci am lu ñu doy sëkk ci ay tontu. Waaye ki nga xam ne moo feggu Serigne Afé moom la ñuy wax Serigne Djili Diagne, nga xam ne moom it macha Allah ci ulama yu mag yi la bokk. Ñu am ci moom yaakaar bu baax a baax nag moom it, moo tax ñu dalal leen fii, fas yéene na laaj bi nga xam ne moom lañ def muy ab tomb bu am solo, muy ihtinaa u Cheikhul Xadim bi mawlidi xayril anim wa adaari mahabbatihi wa xidmatihi la. Maanaam sëriñ bi sonn gi mu sonnoon ci dundal guddi gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye it jeexital yi nga xam ne mooy jeexiti ay mbëggam, maanaam ni mu bëggee woon yonente bi, lim jeexital loolu kenn ku nekk def ci jàngat. Waaye nag xitma nga xam ne loolu moom dafay lu mu jël def ko sixaar muy xaadimam, waaye lim ci liggéey loolu it ñu indi asaare xidmatihi. Bu ko defee, ngir bañ a guddal sunu kaddu, dañuy jox kaddu gi Serigne Abdou Khadir Djili, su ko defee mu ubbi jotaay bi, andil ñu lan mooy mawlidu xayril anim ci ni ko sëriñ bi daan defee, ni mu ci sonne woon, ni mu koy téewoo woon, lim ci daan daj. Kon Serigne Djili, bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan suñ Borom boole ñu jéggal, di ndokkeel mboolem jullit ñëpp ci weeru tedd wu màgg wi nga xam ne moom lañ nekk, muy weeru sayyidil wujudi wa alami shuhud. Di ñaan ñu yàgg koo fekke te yàgg koo dundal, rawatina di ko dundale ci jataay yu mel nii. Di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ñuy waa HK TV ak waa Bichri.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, di leen jox seen wàccuwaay boo gën a kawe. Kon bu ko defee dañuy fas yéene ñëw rek ci laaj mi nga xam ne moom la Serigne Mbaye laaj, muy Cheikhul Xadim radiallahu anhu, yittewoo gi nga xam ne moom la yittewoo woon guddi yonent bi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ci jëmmam moo wane yoon wi, nga xam ne moo ko daan taxawel boppam ca njaareem, di ci soññ mag ñi, nargan leen ci ba nga xam ne maanaam bi mu demee ci géej gi teewut ñu koy taxawe ba nim dikkaate. Bi mu dikkaatee di ko taxawe, di ko taxawe ba nim fiy jugee ci zahir, ñi nga xam ne ñoo ko fiy toogal ñoom ñëpp it di ko taxawee ba suñ jamonoy tey jii nii, nga xam ne almuridisme moom, almuridiya ñoom dañ maam ni nga xam ne maam noonu lañ yittewoo gàmmu, maanaam dafa jéggi dayo. Nga xam ne na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan dundale, bu ñëwee moom lañ koy dundale, muy ci wàllum barsan ji, muy sëriñ ma xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ko wayoon, muy jës bu ak mawaahib ak muxaddamaat, nga xam ne moom lañ jàng boole ko ak barsan bi, nga xam ne li ci sëriñ bi di tagg yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn mësu ko tagg. Tagg yim ci tagg yonent bi, wax ci ay jikkoom, maanaam wax ci màggaayu màggal guddi googu noonu, loolu rek war naa tax képp kuy ab jullit, rawatina kuy ab murid, war ngaa yittewoo di màggal guddi googu, muy guddi gàmm. Ndax sëriñ bi dafa wax ne maanaam màggal guddi gàmm jàppiwu ko mu nekk loo xam ne luñ sopp la wala lu dagan, dafa nekk loo xam ne lu war la. Nga xam ne maanaam lu war moom maa laa yaqbalu nafya bi xaal, mooy loo xam ne kenn mënu ko dàq. Kon saa yoo xam ne guddi yonent bi ñëw na, képp kuy ab jullit di xënte woone man mii kat ab jullit laa, gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, màggal guddi googu nga xam ne maam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee woon jamono, màggal guddi googu dafa nekk loo xam ne lu war ci yow la. Moo tax mu wax ci Jazbul Xulub ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddum. Ma bis bi nga xam ne moom la yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee woon jamono, bis bu màgg la, bis bu barkeel la, bis buñ warmaal la. Nga xam ne kon bis boobu bu delsee ñu di ko màggal, di ci jaamu Yàlla, di ci julli ci yonent bi, dafa nekk loo xam ne lu war la. Ni nga xam ne maanaam tey jii ci saahir nii rek, nit ñi bu seen bisu anniversaire ñëwee noonu lañ koy dundale guddi yonent bi. Comme que maam ñun ñi nga yonent bi nga xam ne moo tax ñu bind ñu, ñun ñii dañuy am ay bis di ko feete. Kon rawatina kon guddi yonent bi nga xam ne maam moo tax ñu bind ñu, kon min baa bi awlaa moo gën a yey ñu màggal ko. Kon sëriñ bi ku sonne woon ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te it wax ay ngëneel yi ci nekk, wax jeexit yi nga xam ne maanaam moom lay def ci jaam bi, ndax guddi la goo xam ne guddi gu bari njariñ la, gu làmboo ay njariñ yoo xam ne maanaam buñ ko bëggoon wax xajut ci plateau bi. Nga xam ne maanaam guddi googu rek moom lim làmboo ci ay njariñ xajut ci benn plateau, xajut ci ay plateau, waxuma la ak benn plateau. Kon dañuy fas yéene tënk rek, nga xam ne maanaam luñ ci wax it ñoo xam ne maanaam yonent bi moom wees na foofu, ndax ay ngëneelam moom kenn mënu koo lim. Te it sëñ bi li mu wax ci ay ngëneelam ak ci ngëneeli màggal guddi googu noonu kenn xamul nu mu toll. Kon loolu kenn mënu koo takk. Kon bu ko defee dañuy wàccee foofu rek di mu jàllaat ci meneen mbokk, incha Allah taala.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Khader, li nga ubbee am na solo, muy wargu maanaam dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam war nga xam ne sax bokku ci lu ñuy soppak dañ naan dañ ko daganal ak yooyu yëpp. Waaye misaal mi ngi ci indiwaat mu gën a am solo mooy ni nga waxee ne kenn ku nekk ci ñun day feetoo bisu juddeem ak seen mu sonn ci lool, di dagg ay gatoog lu ne mu di ko def. Yaakaar naa daggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag gato moo gën a yàlla ci noonu ñu di ko defal sax suñu bopp. Kon jërëjëf sëñ Jili, macha Allah, am na solo lool.
Kon ñu jëlaat sunu beneen invité, jàll ci Serigne Xafee Diagne, moom it bu ko defee mu dikkal ñu ci buntu boobu rek, ndax ni ñu ko waxee léegi, loolu waxtaanee ko sax doyut ci génn guddi, rawatina ci plateau nag. Waaye kenn ku nekk rek da ciy indi kem ak xamam, bu ko defee ñu mën cee jariñu. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu sëñ Mbay ak sëñ Abibu ak sëñ Jiili ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Al Bichri ak SK TV, di nuyu caméraman yi ak mbokk yëpp rek, di leen dalal jàmm ci weer wi nga xam ne mooy weeru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne mooy ngën ji mi def. Di am mbégte lool ci jataay bu tedd bii nga xam ne niñ koy waxee, jataay yoo xam ne yuy dundal roox yi la, muy jataay yoo xam ne jataay yu xam-xam la. Ñuy bég lool nag ci boole gi nga xam ne it boole nañ ñu ci. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di ci gërëm. Fii sëñ Jiili daaneel rek, dafa mel ne foofu la ñuy tàmbalee, mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, sonn gi nga xam ne ci la sonne woon, itteewoo gi nga xam ne moom la itteewoo woon màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ne xam na ne sëriñ bi lépp loo xam ne daana ko def rek, daf ko royee ci gaa yu baax yi, waaye royee ko ci Yonent bi mi nga xamante bi mooy ab sangam bu tedd ba. Ndax màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam siiw na lool, wér na it ci hadiis yu bëree bëree bëri ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a tàmbali, moo ko njëkk a daan def. Daan woor bésub altine bi nga xam ne moom la gane woon àdduna, parce que aji mujj yi ray na ay giléem yu bëree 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 bëri ngir màggal ko. Kon day mel ni loolu ab junj la di wane ne jullit yi war nañ koo def. Ci ni ko sëñ Jiili waxee rek, dafay dugg ci bindu waajiba, waaye sunna, nit ki bu defee farata yi ba noppi fonk sunna yi, mën naa tax mu amee ca tuyaaba ju rëy joo xamante ne bii day mel ne loolu sax dëbb ko ci ay farataam. Kon màggal guddi Yonent bi, ni ma ko waxee, Yonent bi moo ko njëkk a def. Dañuy wax ne kawnu bi sax moo njëkk a màggal guddi Yonent bi, ndax gane ga nga xam ne ca la gane àdduna rek, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca la ak leer jolle woon ca Makka, ba nga xamante ne bii fu nit ñi toll di seen pale yu guddi yooyu. Niki noonu pale Kisra ba ca la mabbe woon, nga xam ne dafay mel ne day yëkkati lislaam waaye di daaneel kéefër. Niki noonu sawara wa nga xam ne Perse yi ci lañ daan jaamu Yàlla, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna rek, sawara dafa fay. Kon loolu lu am solo la. Ni nga xam ne nag noonu la ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu daan màggale, dafa mel ne sëñ Jili dugg na ci. Ni nga ko waxee, mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taasimuhu yanxatimu xalaa sawi taxadumi. Dafa mel ne màggal guddi Yonent sallallahu alayhi wasallam, mboolem mutasawwifoon yëpp dëppoo nañ ci fonk ko ak wormaal ko ba noppi. Néewaa na mutasawwif boo xam ne bindu ci. Li ko dalee ci téere yi fi gën a siiw ñu koy jàng, Bordu, Hamsiya, Barsan bii ñu jàng fii, El Hadj Malick, Sëñ Tuubaa, ba mboolem gaa yu baax yëpp rek, mutasawwifoon yëpp dafay mel ne bind nañ ci. Waaye kon demee ñoom ñi nga xam dañuy naan ci géejug Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoom xam nañ lan mooy màggal guddi Yonent bi. Te sëñ bi ni mu ko waxee ci biir taxsimuhu bi sunnati Yaqooduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin maasami, maanaam màggal ko ci sunna. Waxul ne màggal gi mooy sunna, waaye màggal ko ci def ci li nga xamante ni muy jëfi sunna. Jëfi sunna mooy lan? Mooy te boo xoolee jëf yooyu day mel ne jëf yoo xam ne farata la sax, waaye ginnaaw wàcciw ci alxuraan, yonent bi santaane ko, kon loolu waaye jëf lu joo xam jëfi sunna la. Ndax yi ñu ci def mooy bernde, yi ñu ci def mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yi ñu ci def mooy jàng alxuraan. Kon loolu mooy màggale ko, dëppale ko ak sunna, maanaam dëppale ko ci yi nga xamante ni jëfi sunna la. Da ci jàng, di ci julli ay rakkaxa, di ci def istixfaar, di ci tuub, di ci sant suñu borom. Yooyu yëpp nag muy xeeti jaamu yàlla yoo xamante ni bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg. Moo tax sëñ bi ne képp koo xamante bi màggal na ko ci sunna, yaquduna lil jannat rek, kooku moom la muy def mooy ànd ak moom dem àjjana. Ndax loolu jaamu yàlla yooyu ñu fi wax, beneen bis boo ko mënoon def burut bisub gàmm it, tuyaaba ja kenn xamul nu toll, waaye nag soo ko defee ci bisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo tuyaaba ja day tax mu gën a tëre. Kon moo tax sëñ bi ne taasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Kon loolu mooy màggal gi ci sunna, màggal gi def ko jëf yi nga xamante bi muy jëfi sunna. Mel na sëñ bi ni nga xam ne noonu daan màggalee guddi Yonent bi, moom weer wi ci boppam la njëkk a màggal. Màggal weer wi ak fonk ko ak di ko taaxeerlu, ba nga xam ne wax nañ ne weer wi boo fa saana feeñ fan yooyu, sëñ bi li muy tabe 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 ci lay gën a tabe. Nga xam ne képp ku ne ko weer wi feeñ na, su boobaa xéewal yam lay jox ñi nga xam ne dañuy am di seen soxla di ko laaj it, su boobaa képp koo xamante ne bi sa soxla nga daan laaj mu jox la ko, bu ëllëgee du bu weeru teroo day am ci soxla saket da la koy jox ba joxaale leen loo xamante ne bi dana mën a faj leen lu bëree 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 bëri. Xam naa bunt la boo xamante bi ubbi nañ ci lu gudd gudd, lu yaatu yaatu lañ ci mën a wax, lu bëree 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 bëri, waaye comme waxtu wi moo xaw a gàtt, dañuy tënk foofu rek comme desuwaat ci ñun incha allahu taala.
Waaw, macha Allah, Serigne Afia, am na solo lool ci sa ni nga indee mawlidu nabi sallallahu alayhi wasallam, ci sonn gi ci sëriñ bi sonnoon, nga xam ne moom wér na ci mboolem ñi nga xam ne ñooy ñu nekk ci Sénégal, ne yaakaar naa ne moo ko fi njëkk a magal. Ndax xam ngeen ne niñ ko waxee léegi, laataa mu fi jógee di dem ci géej gi bay dellusiwaat ci 1902, moom fekkoon na mu di ko dundal. Wax nañ ne ci ak sonnam daana yëkkati saafu café di saafal boppam café sax, ñiy jàng mu leen di xëpp ay lekkoleñ parfum, di leen defaral ay sikki, waaye it di wut ay boole di ci def suukar, di jël ay hadaya yoo xamante ne si nii ñi koy gis sax dañ naan lii kenn attunu ko. Su ko defee mu jël ko di ko xëpp ñuy jàng. Léeg-léeg mu mel ne ku yor ab jël bu ñuy jàng xaside yi, mooy wax naan lii ñu wax sama sang bi, ana kan moo ko wax? Suñ ko xamalee ne yawa, mu soog a mel ne ku giif. Loolu lépp nag di dundal guddi googu nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne moom lañ jëm. Kon loolu it lu ama am solo la. Kon ngir bañ a guddal, dañuy dikk ci Serigne Habibou, moom it mu andil ñu ci tomb boobu sonn gi nga xam ne moom la Serigne bi sonnoon ci dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah, Cheikh Habibou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، وكل من اختفى آثارهم إلى يوم الدين. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatul muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, yokk ak wéram. Nekk noonu la ñuy nuyoo njabootu maam Njaga Fatim bi nga xamante ne bi ci ab pàkkam la ñu nekk. Di ziyaara bu baax ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi, muy Serigne Mbaye, Serigne Afia ak Serigne Abdou Khadir. Nekk noonu la ñuy nuyoo mboolem koo xamante ne bi rek yaa ngi safoo Azka TV ak Bichri TV. Di ndokkeel bu baax téléspectateur yépp, di ziyaara bu baax mboolem fa ab jullit nekk ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru ngëneel.
Di weer woo xamante ne bi it bari na lool lu mu lamboo, loo xamante ne bi da ngay xam ne suñu borom ci boppam ku waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ab junj la ci ne suñu borom ku fonk bis bii la, ndax mooy bis boo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom tànnal na ko mu judd ci, muy 12 ci rabiul awal. Gàddaaye woon Makka jëm Madina, mi ngi àggeet ci 12 ci rabiul awal, ci la àggoon Madinatul Munawwara. Waaye ne ko noonu ci 12 rek ci rabiul awal ci la génnaat àddina. Kon mu mel ne bis la boo xamante ne bi suñu borom am na lum ci sigare woon di ko junj ngir jullit ñi war koo xam. Loolu nag moo tax yonent bi ci boppam li ko Yàlla may ak ni ko suñu borom tabaraka wa taala fonke, tax na moom ci boppam dafa fonkoon bis bi nga xam ne moom la juddoon. Comme ni ko Sëñ Afiya waxe sànq, daana ci woor chaque altine, daf ko daan woor, dundam gi yëpp da ko taxaw woon di ko woor. Waaye at mi ko mujj fekk ci kaw suuf, bi 12 ci rabiul awal ñëwee, wax nañ ne rey na ci ay gëléem, joxe ci ay hadaya yu bari, ay hadiya yu bari, ngir fonk gi nga xam ne te ni moom la fonk bis boobu. Loolu nag soo ko bëggee xam ak dayo bi ni mu toll ba tax mu mat a yittewoo, da ngay jël qaida bi usuli yéene yi di wax ne tu'raful ashya bi addaadiha. Dañuy wax ne mbir mu nekk boo ko bëggee xam ab dayoom nan la toll, jëlal ab safaanam rek nga teg ci wet gi. Soo ko jëlee nat, da nga daal di xam ne lii ab dayoom nii la toll. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko suñu borom màggale ak ni mu ko fonki ak daraja jim ko jox, worma jim ko jox, nga xamante ne moom ci boppam mooy koo xamante ne bi personnalité weesuwut suñu borom wane ci alquran nan lañ war a àndee ak yow. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Mooy koo xamante ne bi buy wax kenn amatul droit yëkkati sa kàddu. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Xam ne suñu borom wax na ne képp koo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ngay am dara looy ruumandaat ci suuf, say jëf mën na caa jaare sax yow yàqu te doo ko yëg, wa antum laa tash'urun. Mooy koo xam ne it suñu borom nee na bu ko kenn nuyoo ak loxoy neen, fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. Xam ne kon kooku ci moom la personnalité yem. Suñu borom joxoñ ko it ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, yittewoo leen yonent bi rek ngeen topp ko. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee gis ni suñu borom fonke alquran ak ni mu fonke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daye bi mu ko jox, tax mu yittewoo lool, sonnoon lool ngir dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu alqarra wa inni ahmadu. Bi muy dox ci yoon woowu nag, xam na ne yonent bi li njëkk luñ ko war a royee mooy fexe ba fu mu tegoon tànkam nga teg fa sa tànk, fu mu xooloon jëm fa nga xool jëm fa, xarfan bi xarfin. Moo tax ñi koy misaal sax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dafa nuroo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp, ci doxin, ci waxin, ci mbind, waaye ci jikko ji. Loolu moo tax sëñ bi xam gi mu xam ne mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xamante ne ku ko gannaaw ku ko fonk Yàlla fonk la. Moo tax sëñ bi fonk ko ba àgg ci foo xamante ne bi kenn mësu caa àgg. Ba mu ca àggee, suñu borom defal ko ci loo xamante ne bi mësu koo defal kenn. Guddi gi nag bu masaana egsi, sëñ bi am na nu mu ko daan waajale, fonkoon na ko it lool ba tax mu daan def wàccaay yooyu. Wax na ne at mi 10 weer la ak ñaar, dama koy xaaj 6 weer yii ma ciy def ay salawaat, 6 weer yi ci des ma ciy def ay am daax di ci tagg yonent bi. Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maati saay. Boole koog loolu lépp nag ànd ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko waxee woon sànq ne comme dafa ñëwoon ngir yeesal sunna si yonent bi, Mën dafa nuroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp ba nga xamante ne bi xarfan bi xarfin. Loolu moo tax ñi ko xamoon dëgg wax nañ ne weeru gàmmu saa bu masaana teru dañuy yëg ne sëñ bi ci boppam am na mbégte mu ko gane si, mbégte mu rëy moo xamante ne bi boo ko xoolee da nga ko gis ci xar kanam gi. Waaye mboolem lu mu daan joxe it bu weeru gàmm masaana teru daf ko daan dolli bu baax a baax. Wax nañ ne it bu guddi gàmm ex masaana egsi, yittewoo gi mu ko daan yittewoo daana tax ne day bokk toog ak taalibe yépp ñuy julli ci yonent bi, di jàng xasida yi nga xamante ne bi moom lay tagg yonent bi, di def ay salawaat. Sëñ bi di jël parfum ji sikki ji nga xam ne jamono jooju tolloon na ci cher foo xamante ne bi wax nañ boo ko masaan a gis rek da ngaa jege Sëñ Tuubaa. Waaye fa lay nekk di ko berndeel, di ko xëpp ñiy jàng xasida yi, mu ànd ceeg xaal joo xamante ne bi ñëpp xam nañ ne dañuy xam ne kii am na mbégte moo xamante ne bi moo ko gane si, moo xamante ne bi yema fonk na guddi gi fonkaay goo xamante ni yemale ko benn bis. Loolu moo tax Sëñ Saaliw daan wax ne guddi gàmmu ak bis ba ko njëkk ak bis ba ci topp yemale koog dara, loolu yemale guddi gàmm bis ak bis ba ko njëkk ak bis ba ko topp, loolu bokk na ci ak ñàkk a xam goo xamante ne bi day ak guddi gi làmboo na ko. Kon ñuy ñaan suñu borom li nekk ci guddi gàmm ak ku ko yittewoo jox ko himma, waaye rawatina it nga def ko ni nga xamante ne bi noonu la ko Sëñ Tuubaa santaane, mooy màggal ko te lépp mu tegu ci sunna la ci suñu borom dige ci ku jataayoo toog di waxtaane nit ku baax, wala nga toog di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel ya ca nekk yàlla na ko suñu borom wàcce ci ñun, wàcc ko ci mboolem jullit ñëpp. Kon xam naa dañuy wàcce foofu kàddu gi incha allah, ba wax kàddu gi egsiwaat ci ñun rek incha allahu taala. Jégg.
Waaw, macha allah, sëriñ Abibullah Tidiane, macha allah, kàddu yi am na solo lool ci jàngat bi nga jàngat ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu am solo lool nga wax ne Yàlla moo njëkk a fonk juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye li ma ci gën a yéemaan mooy xam ngeen nit ki fi muy juddoo moom mënoo wax kañ laay juddu, mënoo ko programmer sa bopp, fi ngay faatoo it noonu. Waaw, ñaar yooyu xëy na sax sa programme nga ne damay gàddaay dem bis sàngam sax, loolu nit mën na koo xayma. Waaye soo xoolee ñett yooyu yëpp doon loo xam ne lu lëkkaloo la, doon benn bis, loolu xar baax la, lu yéeme la loo xamante ne si nii moom gën a yéemaat ci biir wax jooju. Kon loolu rek misaal la ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bisam bii bis la bu xejji, bis la boo xamante ne si nii bis la bu ràññiku, ak ni ko suñu affaire waxoon, nga xam ne bis bi mu agsee jëmmi jamono moo njëkk a def benn manifestation boo xamante ne si nii ñëpp am nañ ak xam ci ne am na lu xew, am na loo xam ne nii daal xew na te dawul xew. Kon loolu it misaal la ci ne bisam bi daal bis la boo xamante ne si nii lépp da koy màggal. Kon doomu aadama yi màggal ko it, te ñoom la Yàlla wax ne wala xad karamnaa banii aadama, teraanga jooju yaakaar naa kenn waru leen ci jiitu. Kon day mel ne ca dëgg-dëgg doomu aadama moo ci war a jiitu sax ci lu ne. Waaw, kon nag jërëjëf. Kon ñu dellusi ci sunu ñaareelu tomb nga xam ne dañu koy booleeg tomb bi ci des sax muy benn rek, ndax dañoo wax ne jeexitalu sopp gi Sëriñ Tuubaa sopp yonent bi, waaye nag jeexitali ab liggéeyam, ñaar yooyu lañ bëgg. Bu ko defee kenn ku nekk ñëwal ñu ci, ñu soog a yëkkati sunu jotaay. Kon Sëriñ Abdou Khadir Jili, andil ñu ana Sëriñ Tuubaa bi mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jeexit ji, maanaam ni mu ko bëggee woon, li mu jeexital, waaye liggéeyam bi noonu ni mu ko doon liggéeyal yooyu. Bismillah.
Waaw, jërëjëf, di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar, macha allah, am na solo lool. Di rafetlu bu baax laaj bi nga xam ne moom nga laaj, muy ana yan jeexital la sëriñ bi am ci liggéeyal gi mu doon liggéeyal sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sopp gi mu ko soppoon. Ndax li ci gën a neex rek mooy li yonent bi wax ne al mar'u ma'a man ahabba, al mar'u ma'a man ahabba. Ndax boo liggéeykat képp, bépp jaam bu nekk yaa ka nga soppoon yéenay bokk fa ngeen nekk. Te yonent bi kat Kenn wérantuwul ne moom moo tax ñu bind àjjana ak sawara. Fa nga xam ne maanaam mu fa lay nekk mooy fa gën a neex, muy ci àjjana ya, ña nga xam ne ñoo ko soppoon ñooy bokk ak moom nekk foofa. Kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dafa nekk loo xam ne suñ borom moo ci xiir jaam bi. Nga xam ne ña nga xam ne ñoo nar a bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee fa ñuy nekk, ndax sopp gañ ko soppoon, ñooñu suñ borom moo leen tànn waajal leen. Rawatina nag suñ waaj yi nga xam ne maanaam fi mu ci egg moom kenn mënatu fa egg, ndax Yàlla moo njëkk a wax ne ya man Yàlla yonent bi laa woteel, kon yéen way gëm yi woteel leen yonent bi. Ndax kon yonent bi mooy président bi, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Yàlla ak malaaka yëpp yonent bi lañ woteel. Kon nag Yàlla si am sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon yonent bi mooy président bi. Président nag boo ko bëggee, boo bëggee nag moom gën koo jege, mooy da ngay nëbb ak da ngay ëmb ak cofeel jëm ci moom. Nga xam ne maam lépp loo xam ne luy ay xeet lu koy wàccee la, yow doo ci wax. Moo tax Serigne Touba fi nga xam ne maam moom la àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi nga xam ne moom la àggoon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am kemam amut te doot ci am, am kemam amut te doot ci mas a am. Ndax kat moom moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama wasila, waaye man kat leer na ñëpp ne man mii kat sama càkkutéef mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom ni mu tudde woon boppam mooy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne alxadim mooy ki nga xam ne maanaam dafa sax ci liggéeyal yonent bi. Nga xam ne foo ko fekk rek moom mi ngi liggéeyal yonent bi, foo ko fekk rek mi ngi ci liggéeyal yonent bi, kooku mooy alxadim. Nga xam ne li nga xam ne moom la liggéeyal yonent bi néewaana ku ko liggéey, bal sax dañ naan amut ku ko liggéey. Ndax moo tax nag bi nga xam ne maanaam ni mu liggéeyal yonent bi amut ku ko liggéey, jeexital yi nga xam ne moom lay am mooy meññit mi nga xam ne maam moo ci bàyyikoo, moo taxit lam ca am kenn amu ko ci. Ndax dañuy wax ne li nga ji rek moom ngay góob, ndax lam jiwoon moom moo bëri, moo tax lam góob, lam jiwoon la kenn jiwul, moo tax lam góob kenn amu ko. Nga xam ne fi mu tolloon ci bëgg yonent bi, fi mu tolloon ci di ko liggéeyal, moo ko jural mboolem li nga xam ne maanaam moom la am. Ndax dañuy wax ne maanaam bëgg yonent bi moom képp kuy ab jullit def nga ko, waaye nag maanaam fi nga xam ne moom lay ab jaam, ni nga xam ne noonu la suñu borom di yéegee jaam bi ba mu àgg ci feew xam ne maanaam dootul gis kenn ku dul yonent bi nga xam ne maanaam moo dox ci diggante ak boroomam. Kooku nga xam ne maanaam moo dox ci diggante ak boroomam, suñ borom di ko xamal li nga xam ne maanaam moom mooy yenn ci ay xam-xamam ci barkeb kooku noonu, barkeb yonent bi mooy tax kooku nga xam ne maanaam mooy intermédiaire bi du ko yemale kenn, du ko yemale kenn. Moo tax sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa nekk loo xam ne maam lu munta ñàkk ci ab jullit la, dafa nekk lu munta ñàkk. Te it boo fekkee sopp nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, meññeen ma nga xam ne maam moom la lay jural, kooku foo jaar danga ko am. Waaye nag ni dañuy wuute, li nga xam ne maam nit ñi bokkuñ, xol yi bokkuñ, noonu la ñuy wuutee. Ku ci nekk lañ cee am du yem ak la sa morom di am. Tey nag Serigne Touba nag moo ñëw faw xaj ñëpp nag, moom moo ñëw faw xaj ñëpp. Nga xam ne dafa wax ne maam wa sama liggéey bi moo ma yëkkati jëme ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafaatu xidmati ilal wasila, yëkkati naa sama liggéey bi jëme ko ci al wasila muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi al wasila, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasila bépp mbindeef. Ku ci nekk nag mën ngaa jokk ci kenn, waaye ci ku ngeen jokk ku ci nekk ku mën doon te yonent bi ngeen di tasee, te yonent bi ngeen tasee, ndax moom mooy al wasila, al wasilatul muazzam. Kon ñi ngi ñaan njariñ yi nga xam ne maam moo nekk ci sopp yonent bi ak liggéeyal ko, meññet yi nga xam ne maam moo cay meññe, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Di ñaan Yàlla nañu suñu borom may gàmmu jàmm ñu dundal ko, ndax bu bisu gàmmu gaay ñu farlu ci di ñaan, ndax dañuy wax ne gàmm moom, guddi gàmm moom mook bàq bu tooy ñooyam, ndax bu bàq bu tooyee loo ji mu sax, kon guddi gàmm loo ñaan mu nangu, loo ñaan mu nangu. Kon nañ ko gën a farluwaat ci julli yonent bi, Ci ñaan, ci jàng alquran, loolu mooy dundal ko ci sunna. Kon ñu ngi tuub bu baax a baax ci guddal gi, di wàcce foofu suñ kàddu rek, di wax ne in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Bu ko defee ñu jox suñ mbay rek, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khader, macha Allah, ni ñu indilee ñaari tomb yooyu moom it am na solo lool ci ñu Serigne Touba soppe woon yonent bi, waaye ni mu ko daan liggéeyale. Nga xam ne loolu thème bu yaatoo yaatu la, yaakaar naa ne xëjut sax ci jataay bi, waaye nag ni ñu ko waxee woon rek dañ ciy mos rek. Xam ngeen ne Serigne Touba bëgg gi mu bëggoon yonent bi moom nu ne rek waxe na ko ko. Gis nga bi mu demee ba bëgg dem Makka, nga xam ne waajaloon na ko, bëggoon ko. Wax nañ am na benn naar bu mu waxoon sax ne ko yow lay àndal, waaye dafay mujj di yedd boppam, di xam ne man sama ñàkk jag moo tax sax mënumaa dem di siyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di mébét naan yaa laytanii tertu ak a neexoon sax ma mën a laaf, ma mën a naaw, am ay laaf di naaw, wala ma am ak ndaagu gu rëy ma war ko ngir ma man maa yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di wax naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam adduna moom rek moo fi rafet, moom rek moo fi neex. Waaw, Muhammadun sinatu dunya wala zatuha, adduna dara neexu fi, dara rafetu fi, Muhammad rek. Waaye it di dema dem ba ci kaw muy giñ naan bëgg naa yonent bi, billahi ahbabtu rasulullahi. Xam ngeen ne loolu dara dara gënu koo yéeme ngir fi pas-pasam àggoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Cheikh Xafiya, dañ lay jox kàddu bi nga dikkal ñu ci ñaar tomb yooyu, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbay, jërëjëf sëñ Jili, macha Allahu taala. Daanaka xam naa la doon gën mooy ñu fare woo déglu rek, ndax wax ji am joo am goo xam ne am na ko solo ak it fasaaxa goo xamante ne bii am na ci lool lool, macha Allahu taala, rawatina sëñ Abibu. Waaye nag comme dañu cee boole, mënuñu ñàkk a joxe suñu kéemtalaay kattan rek, waaye nag di ko def ci ak toroxlu ak wàcce suñu bopp bu baax a baax a baax ci seen kanam. Ni nga ko waxee, tomb bi mooy jeexeeti sopp gi nga xamante ne bii moom la sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak it liggéey gi nga xam ne moom la koy liggéeyal. Loolu yaakaar naa sëñ Jili wax na ci nekk la tax di man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Maanaam yonent bi nekkul ne ki ko sopp mooy jariñ, ki kim sopp moom dan mën na koo jariñ, waaye ka ko sopp, ka sopp yonent bi, sopp yonent bi mooy tax a jariñ. Waaye ñuy wax naan bëgg buur, buur bëgg la ko gën. Naka la tax di man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Waxoon nañ ko ci benn sàmm boo xamante ne bii dafa daan laaj yonent bi saa ne kañ la saa taxaw, kañ la saa di taxaw, kañ la bis penc ci daal. Fa mu tasee moom rek laaj benn laaj boobu la koy laaj. Ba yonent bi ne ko yow lan nga xaroo saa, lan nga ko waajale ëllëg? Mu ne ko man de du ay julli yu bëri, du ay koor yu bëri, waaye sopp naa Yàlla ak ab yonentam. Yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba, léegi fa yonent bi nekk foofu nga jëm. Kon loolu day wane ne bëgg dafa am solo, ndax nit ki li mu bëgg rek daf koy nuru. Te sëriñ bi bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dañuy wax ne ba àdduna sosoo ba fi mu toll nii mësuñu gis ku ko bëggee noonu, wala kuy waxee koo xamante ne bii waxinam mel na noonu sax jege na ko amut. Xataa ba bu fekkoon ne fekkoon na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon su boobaa boo waxee moom mooy nekk awal xalifa ak rasul, ngir bëgg goo xam ne bëgg na ko. Ndax war nañ ko wax la billahi ahmadu rabbal alamin waxaat ahmadu rabbal alamin mahal amini wal amin man xaadi siran. Lépp bëgg goo xam ne moom la bëgg ñu nekk ci xol bi, mu bëgg koo fësal, moo tax mu di ko waaye mu di ko bind. Wax ba ne yasuuru rabbi liqaa'u ab, maanaam min mala'i buyuti yusab, maanaam li ma gën a bégloo mooy taseeg sama soppe ba, moo ma gënal fuuf sama kër ñu duy ko ma fees tell ak wurus ak xaalis. Nee na li ma gën a bëgg tey jii duy loolu ma ne waxoon ne ma ñu duy la sa kër ma fees dell ak xaalis ak nga tase yonent bi, nee na gis yonent bi moom laa gën a bëgg téeméer junni yoon. Loolu day sopp fa lay tàmbale dem ba ni nga ko waxee léegi, Bëgg gi mu ko bëggoon a gis ak bëgg gi mu ko bëggoon a siyaare ji, ba metti goo xamante bi naqarlu ko woon na ko ci xolam. Ba wax ne yasuuni mawti wa ayni lam tarahu, ak yoo xam ne walam taral madinatal munawwara, maanaam dana ma naqare lool ma jóge fi te gisuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ba sax ma dem ba siyaare ji madinatal munawwara nga xamante ni ma àggee walaay fekk barabam ba. Kon loolu baya bëgg foofu la toll, ni nga waxee noonu. Ak a neexoon sax ma nekkoon ma amoon ay laaf nga xam damay jékki-jékki rek naaw boo xamante bi xëy booba loolu moo amoon loolu jamono yi xëy naan ak neexoon ma doon avion boo xam ne damay jékki-jékki rek ni cëpp foofu. Loolu lépp nag mandargam cofeel goo xamante ne bii dafa jéggi dayo moo ko waral. Cof sopp googu mu soppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxoon nag dafa mujjoon bëggatu dara. Moo tax ma wax ne maxat mahabbatiyal muxtaar sayyidina hubbil maganiya wal alina wal walada, maanaam bëgg gi mu bëgg Yonent bi moo tax far na ci man bëggatuma sax doom, bëgguma, amul kenn ko xam bëgg naa ko, amul ay taax ak dara la bëggut. Bëgg gi mu bëgg Yonent bi moo tax mu far, moo far ci man mbooleem lu ma waroon a bëgg rek, bëgg Yonent bi mooy taxaw foofu. Waaw, waxam ne dañuy wax awlaadi fidaa lahu xabdan xadiman lahu muskaana li sanada, jote naa ko sax man sama deret ak samay ñoñ ak samay doom, waaw, ak loo xam lépp loo xamante bi am naa ko rek man jote naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax. Suñ ne ma woon nga joxe nga am Yonent bi te ñàkk loola, ma joxe loola, te kenn wax ko moom mu far ko joxe sax ngir bëgg am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaat ne fadaytuhu law kaana yufda bi dami, maanaam jot naa ko su fekkoonte ne Yonent bi sallallahu ku ñuy jotale sax ci deret, kon man sama deret laa koy jote. Wa bi lisaani wa yadi wa xadami, ak ci sama làmmiñ ak sama ndëggu ak sama loxo. Kon dafa mel ne léppam daf ko fa woon jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jote ko ko. Nga waxee léegi dem ba ne adduna benn bànneex rek mu fi am, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sinat dunya wala sata sala alayhi lasi. Dem ba ne diin ya xibaadatul ilahi naasi wax bi hubbi muxtaari, maanaam sama diine mooy jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy borom binde fi ak bëgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon moom lépp daf ko woon def ko Yonent bi. Dem ba ne xanimtu ubbal Mustafa wa aktafi, maanaam mandi naa ci sopp Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye dem ba ne nabiyina al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli xayrin ma abax yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bii mooy ngeen ñi mi def, man mooy sama xayam def lépp loo xamante ni bëgg na ko rek la bëgg, lépp lu mu bañ bañ naa ko. Ma boxiyati himmati wa axza matlabi Muhammadin wasilati, maanaam sama càkkutéef gi gën a màgg ak sama itte ji gën a rëy mooy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon loolu cofeel googu ak bëgg googu, xëy na waxtaan yi moo gàtt sax, waaye lu bëri la loo xamante bi ci bëgg Yonent bi sax ni muy demee ci till ya nga xam ne ñoo ko sopp, ñoo ko wane woon, ak it sàmm ya nga xam ne ak bëgg gi nga xam ne mu la ko saxaaba yi bëggoon. Ba Yonent bi sax daa leen wax ne mujj jamono dana am ñoo xamante ne bi dana am jëmm joo xamante ne bi bëgg gi mu bëgg, bëgg gi muy bëgg moo raw sax bëgg gi ngeen bëgg yéen ñi. Waaye comme waxtu bi dafa xate nii, nii rek lañ ko mën def, gàttal ko. Su ko defee lu tuut nag des na ci xam ne lu bëree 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 bëri. Mbir mi moom buñ ko bëggee kii rek day mel ne su foofa loolu dafa doon. Waaye foofu lay dem baax na lay sat li yéema aajaatun amiluha si waxti fa xaf wal xalmi wal badani. Maanaam nee na Sëñ Tuubaa nee na fi mu toll nii amatuma benn aajo burut topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, danaa ko topp ci sama xol ak ci sama yaram. Kon loolu mu dem ba ca am na fenn fu nga xam ne yaa akramal xalq inni xaadimun lakama aya bi madhin. Yow nga mi xam yow ngeen ñu def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne man sab surga laa koo xamante li ma lay liggéeyal nag ay tagg ci laa koy jiitale. Kon xidma bi nga xam ne sëñ bi moom doon liggéey rek ngir ñu daaneel xidma boobu, sëñ bi xidma bépp daf ko jëmale woon ci xasidaam yi ngir taggee ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir màggale ko. Kon tagg yi ak xidma bi Ak cofeel gi day mel ne ñoom ñaar dañoo lënkaloo ci biir xasida yi. Nga xam ne bay woo ci jël rek, bu tàmbalee ci cofeel ci xidma lay daanoo, wala mu tàmbalee ci xidma daana ci mahabba bi. Kon ci foofu nag ci lay demee di wax ba ne: daxawtu rabbiya kaw na dahri xaadimahu dunya wa oxra xat baral kabida. Maa ngi ñaan sama borom may liggéey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci àdduna ak àllaxira. Nag ñaan googu dafa dem ba sama xol bi dafa mel ne dafa woyof sax, waaye na la ko waxee ne: axdimahu ila duxulil janna daaril xoraari wal muna wal minna. Liggéey gi may yonent bi liggéeyante sax, danaa ko liggéeyal fii ba ajana, ci këru sax gi ak kër gi nga xam ne mooy këru xewal ga, te loolu mooy ëllëg. Kon ñi ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Lu ci dëng rek xam ne matalik doomu aadama la ak gàtt xam-xam bi. Lu ci jubit ñu xam ne suñu borom rek la. Di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëfati Sëriñ Afia, macha Allah. Di nga indee sab jàngat am na solo lool, yaatu na lool it. Nga xam ne dëgg-dëgg mahabba gi nga xam ne moom la sëriñ bi soppoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam desaloo ci dara. Waaye liñ ci tënk ni nga ko waxee rek, nga xam ne fu xaside yi bayit wu tàmbalee ak cofeel rek ak xidma lay daanoo. Mel na kon loolu liñ ciy déggee rek mooy day mel ne sopp gi moo indi xidma ji. Waaw, sopp gi mu soppoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo taxoon ba mu ko doon liggéeyal. Xam ngeen ne bi mu doon jaayanteeg Cheikh Ibra Fall, wala bi Cheikh Ibra Fall doon jaayanteeg moom, di ko Cheikh Ibra waxoon ne ko su ma ñëwoon ci àdduna fekk fi bàmmeele ki nga xam ne moom lay wër, sama pas-pas may na ma ma liggéeyal ko ba am ngërëmam. Sëriñ bi da ko wax ne ko man de bi may ñëw di liggéeyal kii ma doon liggéeyal, su ma ñëwoon fekk ñu ne ma dem na, waaye asamaan si ko sii moo ko daan tiim, suuf si la daan joggi, loolu rek mën naa cee joggi ba am li ma bëgg. Nga xam ne pas-pasu sëriñ bi moom foofu la tolloon. Nga xam ne kon ni nga ko waxee, yëmut ak kenn pas-pas, yëmut ak kenn pas-pas. Comme sëriñ Habibu, ñu jox la kaddu gi nga tëj foofu, boo defee ñu yëkkati sunu jotaay. Bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Bay, jërëjëf Sëriñ Afiya, jërëjëf Sëriñ Abdou Khadir ci leeral yu am solo yi nga xam ne dolli ko waat nañ ko, muy am njàngat mu yaatu lool. Ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 at la dund, waaye moo ko xam ne ak dundam lépp géej la. Géej nag am na ab tàmbaliwaay, waaye amul fenn fu mu yem. Foo dem ba yaakaar ne rek mën ngaa dem ba jeexal ko, boo waraatee ci gannaaw da nga gisaat am ndox moo xamante ne bi day continuer te lu bokk ci géej gi la. Mooy koo xamante ne bi it aw turam fu guddeeg bëccëg àgg rek aw turam àgg na fa. Ba wax nañ ne nit ki ëpp luñ koy tudd ci kaw suuf aw turam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax amut fenn fu ay jullit nekk lu dul ne bis bu Yàlla sàkk daan tudd aw turam lu baree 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 bare. Bu ñu nodd daan ko tudd, bu ñuy liqaam daan ko tudd, niki noonu booy julli it booy taay taay ju mujj faaw nga tudd ko. Kon kooku aw turam moom lu suñu borom jox worma la, te it ku mata sonne la. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa xam gi ko Yàlla xamal neexit gi nga xamante ne bi moo nekk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam gi mu xam ne cofeel gi nga xamante ne bi nit lu mu sopp xolam doo koy womat jëmale ko ca loola. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa amut sago ci bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne sama liggéey, sama xol, samay kër, sama njaboot, lépp def naa ko muy ak jot ngir liggéeyale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy bind ci Mawaahibu Naafi' de wax ne liggéey gi may ñaan suñu borom liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yem rek ci àddina, waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam, wax ne su yonent bi jugee ba nga xamante ne bi tartar ya metti na, taxawaay ba yàgg lool, ker jafe, mar bari, Ku xam sa mbokk daw, ku gis sa yaay daw, ku gis sa baay daw, ba kenn tëlatut kenn. Kun xamoon ñu yaakaaroon ko rek, ñu dem ci moom ñaan ko ngir mu ñaan suñu borom ngir mu tinu nit ñi. Buñ demee mu gàntu, bañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem bëgg a sujjóot, suñu borom ne ko tey du bisu sujjóot, waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko xanaa nga atte jaam yi. Sëriñ bi nee na bu ko regee foofu laay jógee ne ko antal karim, yow aji tedd ji kat, anal xadim, man maay ki la doon liggéey. Daal ci teg ne ko dëxëran udim, sama diir bi ma nekkoon ci jamono yow laa doon liggéey, fii ka sanaa ànd ak di la tàgg rek. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ni mu doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaam yi ci kaw suuf, noonu la koy continuer di ko liggéeyal bu ëllëgee yowmal xiyaam. Loolu moo tax it bi Sëñ Tuubaa jugee wax na ne damaa jugoon doon xencu yonent bi, waaye mu am ci bunt boo xamante ne bi suñ borom moom moo ko beral, ndax mooy seet ci jaam ñi ku ko neex mu defal la lu na neex. Suñ borom mooy maye lu ko sopp, wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Loolu yi nag moo tax mu wommat Sëñ Tuubaa joxoñ ko yonent bi. Moo tax Sëñ Tuubaa bind wax ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammad li samadi. Suñ borom moo ma tegtal yonent bi, yonent bi ci boppam jàpp sama loxo wommat ma yóbbu ci suñu borom. Loolu moo tax liggéey gi mu ko doon liggéeyal ba dem ba àgg ci foo xamante ne bi umput kenn ne kii kat mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi. Moo tax Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul. Léegi nag leer na naññ ne umput kenn ne képp ku am xel rek xam nga ne man mii liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te loolu defe naa ne képp ku am xel ba sab xol cofeel ci yonent bi nekk, wala dara ci bëgg yàlla, wala dara ci leer nekk ci sa xol rek, xam nga ne Sëñ Tuubaa mii am na foo xamante ne bii loolu la liggéeyal yonent bi, am na foo ko suñu borom teg ngir liggéey gi nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Egg na ci liggéey bi foo xamante ne bii bayit woowu yi mësuñoo gis ku wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ne yonent bi de bu doon dox ba gis ak dig bu nekk ci kanamam, yonent bi nar koo jéggeeg tànkam, nee na jaral na ma man ma teg sama lex, yonent bi jaar ci kaw lexam ngir dégg gi bañ koo jam. Foofu moom ak cofeel mas nañoo gis cofeel gu ne, waaye cofeel gu ne nag eggagut foofu. Nga xam ne kon jéggi na fa gaa yu baax ya àggoon ci ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seydina Ababacar ku ne xam na ne ku bëggoon yonent bi la, ku jeexoon takk ci yonent bi la. Wax na ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba nekkoon ci biir xunt mi, jaan ju mag dafa dugg ci xunt mi wut si leen. Seydina Ababacar tàllal ko loxoom jox ko ko, jaan ji wut si yonent bi, Seydina Ababacar tàllal loxoom jox ko jaan ji. Jaan ji di ko mat, di ko mat, di ko mat, di ko mat, boo xam ne dafa ñaqatooy xëpp, fekk boobu yonent bi mi ngi nelaw. Bëgg gi mu bëgg yonent bi moo tax bëggutoon jaan ji egsi ci yonent bi. Nga xam ne jaan ji da ko mat ba mu ñaqatooy xëpp, ñaq wi ci boppam moo siit ci kaw yonent bi, yonent bi yeew laaj ko lan la, mu ne ko xanaa tàng rek. Ba wax na ne matt yooyu ko jaan ji doon matt moom moo ko topp ba feebar bi ko jëlee ci kaw suuf, matt yooyu ko jaan ji doon matt. Xam ne kooku amoon na ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool. Sëñ Tuubaa bind na ne mboolem gaa yooyu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey gi ma doon liggéeyal yonent bi gërëm nañ ma ci, waaye mboolem gaa yu baax yëpp it nangu nañ sama liggéey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm ma. Kon loolu foofee la dayeb bëgg, foofee la dayeb liggéey mën a àgg. Mu am ci loo xamante ne bii mën nañ koo tënk ci lu gàtt ne mooy jeexit ji nga xamante ne bii képp ku am bët baa sam nopp di dégg te yaa ngi koy dégg, te loolu kenn musta àgg fu mel noonu ci diir bu gàtt nii. Ndax tey tariqa bin xam mu mujj sosu ci kaw suuf mooy tariqatul muridiya. Ni ma junjee woon sànq ne fépp fu guddeeg bëccëg àgg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fay dem. Jàppal ne it fépp fu guddeeg bëccëg àgg, fépp fu turu yonent bi dem rek, jàppal ne Liggéeyub Sëñ Tuubaa ba nga fay àgg tey, moo xam ci biir réew mi, moo xam bitim réew. Waaye suñ borom defal ko ci loo xamante ni it mboolem koo xamante ni bii ku ànd ak Sëñ Tuubaa la, soo ko gisee da ngay gis ne ku yar boppam ci tënku ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku tënku ci sunna lay doon, du génn alquran ak julli ci Yonent bi, ndax loolu dong la leen Sëñ Tuubaa bàyyil, te loolu mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ko suñu borom wax ne sunnatullahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Te loolu mooy li Sëñ Tuubaa nekk ba tey jii, ndax yoonu loolu mooy yoonu gaa yu baax yi, te yoonu gaa yu baax yi amul benn soppiku boo xamante ne bi dana ci nekk. Jàppal ne yow mi ànd ak Sëñ Tuubaa, yoon wi la Sëñ Tuubaa teg mooy yoon wa fi gaa yi, yoon wa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaaba yi. Sunnatullahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kon njëkk a ñëw ak mujj ñëw, waaye mujj it mën naa dem ba àgg ci koo xamante ne bi ka mujj ñëw am ca loo xamante ne bi ka jiitu woon amu ko. Loolu lu yomb xam la. Misaal mi ñu ciy joxe mooy Sëñ Tuubaa misaal na ko ci raaya ba bokk ci Masalikul Jinaan, wax ne taw bu dee waaj a taw da ngay gis ne dafay ñebbi ñebbi ba nga xamante ne bi bépp bagage buñ soxla woon dañ koy fat ngir bañ mu yàqu. Waaye nee na suñu demee tuuti nag, bu ñebbi ñebbee tuuti, da nga gis taw bu baree baree bari daal di yuret. Ñebbi ñebbi jooju kat njëkk gëm njëkk du caagi ne dafa am ngëneel loo xamante ne bi ndox mu bari may ñëwaat amu ko. Loolu moo tax kon mujje ñëw yenn saa yi suñu borom dana denc mbir sigaréwu ko sigaréwu joo xamante ne bi ca ñey mujje ñëw ñooñu la koy dencal. Misaal mi ñu ci joxewaat mooy ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujje ñëw ci kaw suuf, waaye ñun ñëpp xam nañ ne ñëpp nangu nañ ne it li ko Yàlla defal mosu koo defal ñi jiitu, mosu koo defal kenn kuy ñëwaat ci ginnaaw. Te Sëñ Tuubaa ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fii baraya samadi. Li ko Yàlla defal moom amut kenn koo xamante ne bii mas na koo gis ci kaw suuf. Loolu moo tax it suñ borom sigaréwu yi nga xam ne moom la sigaréwu li Sëñ Tuubaa ak ab liggéeyam, moo tax mu dencal ko ba ci mujjug jamono mu feeñal ko, muy xettali jaam ñi, di royukaay yëpp waa kaw suuf si. Waaye bokk ci ñi nga xamante ne bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sama xeet wi lu jamono soppiku soppiku soppiku, suñu borom dana fi bàyyi ñoo xamante ne bii ñooy ñëw di yeesal sama sunna, di teg nit ñi, di leen wan ci yoon wi nga xamante ne bii ku ca jaar mucc, ku ca jaar bu ëllëgee nga làq ngërëmal Yàlla, yàq ngërëmal suñu borom. Kon ñuy jéggalu foofu bu baax, di taxawu foofu kàddu gi. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm ci gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa ak ñàkk leer mën a leeralu làmmiñ, waaye li ñu yéene woon ëppoon na lii. Di ñaan suñu borom lépp luñ ci génne rek muy aw yiw, Yàlla na ko Yàlla may ñu ci ak dégg ak topp. Lépp loo xamante ni bii ay rëcc-rëcc la ci làmmiñ, suñu borom jéggal ñu ko te suturaal ñu ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, delluwaat di ndokkeel it bu baax a baax jullit ñëpp, di ndokkeel it képp koo xamante ne bii yaa ngi ànd ak Azka TV ak Bichri TV, di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon jotaay bi ñëpp. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Habib, macha Allah, kàddu yi am na solo lool ci ni nga leerale sopp cofeel gi ak bëgg gi nga xam ne moom la, wala liggéey gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéey la yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu am solo lool. Di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon jotaay bi, sëriñ Afia, sëriñ Abdou Khadre Jili, di leen ñaanal suñu borom gën a barkeel seeni xam-xam, gën leen fee bàyyi ba liggéey bi gën a sottee ci seeni loxo bu baax a baax. Di sant bu baax nag sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy taatan kàddu yi, muy SK ak Bichri, di leen ñaanal bu baax, ndax xam ngeen ne jotaay yi nga xam ne ñoom lañ doon dawal saa su nekk ñoom ñoo koy taataan di ko tasaare ci biir adduna bi, di ko Cheikh Abi waxee léegi, ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew ñëpp di ci mën a jariñu. Xam ngeen ne ñi ngi tàmbale woon ci waajibul muslimina naxwa nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam warugar wi nga xam ne jullit bi war na ko taxawee ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu àndoon nañ ceeg ñu ci dikkal. Waaye ihtimaamu nabi, ihtimaamu cheikh bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yittewoo goo xam ne si ni sëriñ bi amoon na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey jii nag moo doon tëccali Muy ihtinaa u cheikh bi mawlidin xayril anim, waaye wa asaari mahabbatihi wa xidmatihi la. Kon ñoo ngi ñaan yal na Yàlla barkeel liggéey bépp te nangu ko te njàggoo ànd, te luñ ci def rek Yàlla bu ci dara neen. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Bisimilah, tey xabaabal.
Une heure man
Man na une heure.
Fexe leen mu jàll rek.